Mbokk yi, ki ma taxawal champion la, Bébé Balla lañ koy wax, nekk école de lutte Boston, Pape Diop Boston, di xale wante am fulla, mën a bëree, am gannaaw, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Tey jii di dimanche le 5 juin, fii laa leen koy waxee ci arène nationale. Nee naa leen xale bi bàyyi leen ko xel, espoiru làmb la, mi ngi ci yoon, bërigo ci mbartal la, teg sa loxo mu dem, tegul sa loxo mu dem. Kon nañ ci ñëpp rafet te teg ci seen loxo. Bébé Balla la tudd, heure bu bëree ba pare, bu daanee mbër ñu xëcc ko yóbbu dugal ko top 5. Lan moo waral loolu, mbër?
Waaw Mbaye, gannaaw sant Yàlla jur si Yonent bi, Mbaye, dañuy sant ñaar waajur bu baax. Mbaye, di maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Pikine, di nuyu sa mbokk waalo waalo yi bu baax, di nuyu aussi tamit waa Diourbel, rawatina waa Xojil, di nuyu bu baax a baax waa Pikine gépp. Waaw Mbaye, li nga wax dëgg la. Waaw, damay kontaan rek, xam ne làmb moom mooy loolu quoi.
Ñu gis ne tollu woon ni gars yi, mais ay punkal ngay daan.
Waaw, mais ki toll ni gars yi moo nekk roi des arènes.
Kan moo tolluwul ni gars yi?
Modou Lo. Kon ñu war nañ mën a espérer, war nañ
Père Bécaye doon na ko doon wax. Moo du tolluwul ni gars yi, waaye mooy daan punkal yi.
Barki yonent bi, war nañoo mën a espérer que ni war nañ mën a nekk champion, te dañ koy doon ndax dañ cee tar bi, dañoo sonn.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi ci 10 combats, 7 victoires, 3 défaites.
7 victoire, Kan nga mujjee daan?
3 défaites, waaw. Toujours prêt laa mujjee daan.
Toujours prêt.
Waaw.
Ko dooree mu kaaw.
Maa la wax loolu.
Nga dem jekkili ko.
Lii loolu Mbay, bu doon yow la, nooy def? Day taxaw di xaar.
Mais pourquoi nga bandi?
Waaw, mais fi ma juddoo la nag. Waaw, damaa juddoo Pikine, waa Daaru Yarma naa nante yëpp na di topp sama ginnaaw, mënu maa doon cuune quoi, waaw.
Fan nga teg sa bët ci làmb?
Waaw, fu mu toll nii dama cité ñetti adversaire doo xamante ni c'est normal dañoo war a bëre. Muy Mbagnick Kaïré, dañoo war a bëre.
Mbagnick Kaïré bu père
Bu père Kaïré dañoo war a bëre. Abou Ndiassé dañoo war a bëre.
Abou Ndiassé benn.
Waaw.
Mu ndey Siteu.
Barke yonent bi, du dara.
Même ëffal sa loxo nag.
Luy loolu?
Foofu tàng.
Maca Perla nañu ñu bëre, li muy wax yëpp dégg naa ko.
Maca benn.
Ne ko moom raw ma ci làmb tous. Yaa ngi dégg lu ma la wax? Ñi ma daan daanu leen. Wax ju bari la fi nekk ak topp ci ginnaaw ay Lac de Guiers affaire, man gëw ma ko, nañoo ñu bëre. Waaw, dégg naa ko nag mu tontu ma nag, mais nag ah su ma jëlulee rek ragal la.
Mais Maca ndaanaan la de.
Ban ndaanaan? Ñoo ko gën a doon ndaanaan, ndax ndaanaan ci ndaa lay naan bu bëggee fanaan.
Ndaanaan.
Ci ndaa lay naan su bëggee fanaan, te ci ndaa lay naan. Boo ñëwee maal ko bu mag laa la yor.
Yow ci ndaa ngay naan, est-ce que?
Barki yonent bi, xaw ma glacière man.
Su ma la nee kan mooy sa idole ci làmb, loo may wax?
Man Balla Gaye, Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène ak Sokh.
Mais pourquoi nga tuddee sa boy bébé, sa bopp Bébé Balla ko?
Waaw, boo xoolee profil bi xam li ko war a quoi, kooku du ma ci tontu.
Boo takkee ba njàpp.
Waaw, yow yaa nga daan wax Mbay, yow tamit xam nga nu mu demee, doo seer.
Gaa yu bëri soo mosaa takk ba njàpp, ma ne xool leen ko ne Balla Gaye di doxe lay doxe.
Billaahi, bu lee bu daggee léew rek nga ne mooy loolu. Waaw, bu bëree nag yaa ma gën a xam.
Mais ban façon mbër nga gën a bëgg mën gën a bëgg a bëreel? Mbër buy song, mbër buy dóor, mbër buy riñaan?
Mbër boo xamante ni da ngay mën a bëre ës të. Waaw, di xeex
di Ran Diop bëri ngeen lu bëri.
Waaw, xoolal loolu, gis nga dafa neex.
Da ngeen bëre fees na.
Dafa neex, ay waxtaan la, dañuy waxtaan ba teg ko ci yoon.
Ngeen di waxtaan ci biir.
Ba jël ndam li ñibbi, waaw.
Ñëwal ma ci ni nga ko daane.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Waaw, daa daw, xam nga. Waaw, dóor benn góos, ma jël coup nag, wax dëgg Yàlla, def pas de recul, mu yaakaar na ma kawo, ma cokkaas, mu daw jël sama tànk, ma nooju ko, mu daw dëbb ma, daw di pëtoxlu affaire yooyu, may seet sa loxo bi, di seet sa loxo bi, muy pëtoxlu di ñëw, ma lekk di seet di déclenché mbot, wax ji jeex. Loolee lamb ay waxtaan la rek, buñ jiboo rek ku ne dem.
Lamb ay waxtaan.
Waxtaan la, mais du bëre moo mel noonu.
Ngeen juboo rek.
Waaw, ku ne après Yàlla àtte joxe ndam li, waxtaan la rek.
Looy wax waa
Waaw, di leen sant bu baax a baax, surtout waa Xojil, vraiment dañuy sonn ci man, surtout tamit Alpha si waa marché Ndoumbé Diop, Alpha doom yaay Issa.
Dégg naa formation ba jeex na, waaye ba léegi ma ngay entraîné.
Waaw, gisoon na taay léegi ni mu gis.
Issa nee na ma amatul droit xeex ak benn nit, 5 minute la war a xeexal.
Ma loolu moo may rey. Xam nga Alpha, gis nga léegi Alpha léegi ni loxoy toll léegi, ay ñoom amee colaa yi yëpp Alpha moo leen ëpp. Alpha moo leen léegi day sonn, gisoo groupe bi rarement la ñuy dugg, dafa sonn léegi, day entraîné. Waaw, Issa léegi amatul droit di wax ak sax ay ñaar nit ak yooyu noonu, léegi 5 nit wala lu ko ëpp la war a xeexal. Issa madame Sène.
Ay jëmbër.
Waaw, di kontaan si yow Mbaye.
Mais Sokh mu ngi jëm ci combat bu rëy digganteem ak Franc, nga dëkk Pikine.
Waaw, bis la, bis la boo xamante ni ñu waa Pikine fonk nañ ko torop. Bis la boo xamante ni dafa am fu muy yóbbu Pikine, te Sokh duñ ko ci may jàmm, ndax sax 5 heures Chaque ngoon waa Pikine dañuy def mobilisation dem fekk ji ko contact ak moom. Kon lamb yi am na fu ñu toll. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Adversaire bi muy bëreel, 10 combats, 10 victoire.
Adversaire bu muy bëre ndaanaan la, champion la. Mais li ma koy xamal mooy Sokh gauche lay teg, moom droite lay teg. Te 10 combats yi mu daan yëpp doo leen wër ndomb.
Day wër ndombo.
Wër ndomb bi la moo koy indi, da lay dëbb sol yokku la daw wëri ji la. Waaw, Sokh bu dee ngaa bu dee du ngaaka nag bay xam nga waaw.
Ay ca jaajëf.
Waaw, di kontaan ci yow Mbaye.
Yàlla na jàmm yàgg.
Yow suñu fierté nga, man bégee sama idole, mais li nga sol nii bii ma bëgg naa bu may ñëw Diourbel.
Yow ndaanaan nga. Baal tume booy bii jotul la nag.
Ah déedéet déedéet Mbaye nag taay da ngaa liqi liku nag taay neexoo deret de.
Yàlla na jàmm yàgg.
Barki Yàlla.
Kontaan naa ci yow.
Yow ñoo fa réew waaw.
Ay ca mbër.